Entre ñun ak yéen, parce que site yi, wax dëgg Yàlla, bi ngeen ñëwee aussi jëmmal ngeen lu bari, parce que mënuñoo dem sans yéen, yéen tamit mënu leen a dem sans ñun. Ah, kon ñu leen di jaajëfal rek, di leen wax ni nay rafet saa su nekk rek.
Macha Allah. Sa relation ak Laye Ananas ba tax tey nga teew fi?
Waaw, sama relation ak Laye Ananas nag, Abdou Aziz Ndiaye moo ko indi. Abdou Aziz Ndiaye, géwél bu civilisé, moo ma présenté Laye Ananas, ñu waxtaan. Xam nga, nit boo waxtaanee ak moom rek di nga xam fan la bëgg a dem. Mu nekk nit ku am ambition, nit ku am yéene ci réewam, nit koo xam ne dafay dimbali ay ndaw. Te Sénégal dañuy xale yi ñooy yaakaar réew mi suba. Te ñu xool jeune Sénégal ba ñu liggéey dara, yéemuñu liggéey dara. Kon bu amee koo xam ne dem na Europe, Europe xaw a tane ci moom, Yàlla def ko mu xaw a mën a gan ka, macha Allah, mu dellu si waat dëkkam, albatiku waat dëkkam, ne xaaral ma jàppale sama jeune dëkk, rawatina waa Pikine. Wax dëgg Yàlla, dañ koy jaajëfal. Lu mu woote war nañ cee mën a teew, ñëw teew jëmmal bisam, parce que nit ku baax la, nit ku bëgg réewam la. Parce que Sénégal boo fi nekkee di créer ay emploi rek, jàppal ni bëgg nga sa réew quoi, nit ku baax nga.
Macha Allah, ñu gis ko moom itam muy avancé ci li nga xamante ne moom moo di art. Def na ci 40 ans booba tey tamit gis nañ ne mi ngi dem bay li nga xamante ne moom moo di waaram. Est-ce que tey jotul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nguur gi ñu jàppale?
Waaw, loolu sànq maa ngi koy wax léegi, ñuy lancer un appel rek, parce que ñuy di dëdmal président Macky Sall, ndax moom moo ñu bokk jaboote, mooy suñu njiitu réew, ñun ñëpp ay jabootam lañu. Kon donc bu gisee koo xamante ni nii mi ngi bay waaram si réew mi, mi ngi def lu mu mën si réew mi, mi ngi jàppale jeunes yi, wax dëgg Yàlla, moom it dañ koy tàllal ay loxo rek ni ko mu jàpp ci, parce que bu jàppee fii, Laye Ananas jàpp fii, keneen ku mel ni Laye Ananas jàpp fii, keneen ak keneen jàppaat fii, defe naa jeunes yi seeni coono dina wàññeeku, seeni coono dina wàññeeku. Ndax ku ne xam ne ni jeune Sénégal bëgg nañu liggéey, am nañu jom, am nañu ambition, mais dañoo amul fu ñu liggéeyee, wala soit dañ ko gisul, parce que yéemuñu liggéey dara. Maa ngi koy wax léegi, yéemuñu liggéey dara. Soo demee ci marché yi, xale yu góor yi nga fay fekk ñuy jaay jën, nga dem ci tali bi, marchand ambulant yi nga fay fekk ñu daw ba sonn, lépp ngir bañ a sàcc wala bañ a def loo xam ne naka sudul noonu la. Kon donc bu ñu amoon ñaar, ñett, ñeent ba juróom ñu mel ni Laye Ananas, wax dëgg Yàlla, réew mi dina am fu mu tege. Ñuy lancer un appel rek di wax président de la République mu jàppale ko, ger suñu mel ni ñoom mu jàppale leen.
Macha Allah, macha Allah. Dañuy dugg ci li nga xamante ne bii moom moo di art, ñu ñëwaat ci tuuti rek. Bella, gis nañ ne actuellement art dafa am mu ko boole muy téléfilm ak théâtre. Ñu gisoon leen ci théâtre, jékki-jékki téléfilm mel ni dafa xaw a devancé li nga xamante ne moom moo di théâtre. Ñu bëggoon xam la mooy différence bi art ci art, téléfilm ak li nga xamante ne moom moo di théâtre.
Waaw, xam nga, bu njëkk ba dañ daan def théâtre boo xam ne cooptation la doon, dañ daan dem RTS, moom moo fi nekkoon comme télé. Bu ñu demee RTS, ñu defar ay décor, ñu joué ci. Léegi nag art dafa am fu mu toll, dafa am fu ko nit ñi jëlee, am fu ñu ko yóbbu. Kon donc boo ko dee bëgg a tëkkale dafay xaw a metti, parce que ñun fa ñu tolloon di théâtre ak fi xale yi toll léegi du benn, parce que jamono dafay dox.
Lan mooy différence?
Lan mooy différence? Mooy xale yi léegi osé nañu, ñu ngi def lu leen neex, ñu ngi wax lu leen neex. Am na yenn théâtre yoo xam ne mënoo toogandoo ak sa yaay ak sa papa seetaan ko, mënul nekk. Te ñun duñu bu ñu fàtte ni ñun ay nitu valeur lañu, dañu am suñu ay valeur, am ay kilifa yoo xam ne ñoo tëdd ci réew mi, ku ci mel ni Sëñ Touba Khadim Rassoul, ku ci mel ni Seydi Hadji Malick, ku ci mel ni Maam Bu Kunta, Maam Limaamu Laay Yoff, ak nit yu bari yooyu daal. Nit ñooñu bu ñu fa tëddee di ay kilifa diine, ñun def lu baax rek moo ñu war, ñu baaxal ko ba mu baax te ñu rafetal ko. Duñ leen critiquer nag, duñ leen critiquer, parce que ñun ñi ngi woon ci théâtre ba léegi tamit ñu ngi ci téléfilm yi. Kon donc loolu sant Yàlla la, parce que nekk ci benn métier presque nga def ci 22 ans de carrière, xale yi ñëw fekk si la ci te teewul ba tey ñu ngi lay tudd. Kon loolu sant Yàlla la. Mais nañ ko rafetal, ñu xalaat suba, ñu xalaat ni dee dafay ñëw, xalaat suñu image yu ñu war a tegal suba. Bu dee ñëwul, Yàlla na yeex aussi, ñu xalaat ni dañuy am ay njaboot, dañuy am ay doom. Est-ce que téléfilm?
Daw si téléfilm.
Théâtre mooy théâtre sur scène. Loolu mooy théâtre. Gis nga, théâtre sur scène, ku ko mënul mënagoo théâtre, parce que théâtre mooy gindukaayu doomu aadama. Nit ki day won seetoo ngi woon nit ki boppam nu mu doon, ndax boo jàkkaarloog seetu da nga gis sa bopp. Théâtre gindukaayu doomu aadama la, noonu la mel. Théâtre sur scène mooy théâtre. Tey téléfilm bi ñu doon def, suñu demoon festival Europe duñ ko fa yóbbu, mënul nekk sax, c'est impossible, mënul nekk. Suñu demoon tey festival Europe duñ ko fa yóbbu, non, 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 duñ ko fa yóbbu. Théâtre sur scène mooy théâtre. Bien vrai que xaw na ko rey tuuti. Xam nga lu tax? Imagine toi tey boo woote woon Sorano, kenn du la wuy si. Boo woote woon Grand Théâtre, kenn du la wuy si. Te bu njëkk ba, ku ci mel ni ay daara ko ci ay jamonoy tey, ay jànqeen yu njëkk yi daan nañ toog benn moment ñu organiser anniversaire, comprendre nga, woote ñi dëkk Dakar woote Sorano, ñun ñi dëkk Thiès ñu woote Promenade des Thiessois, mu fees dell. Mais nit ñi amatuñu temps boobu. Téléfilm xam na xaw na kii tuuti, mais lu mu ci mën a doon rek, man liggéey laa ko teg. Mais na rafet. Man sama problème noonu la, mooy na rafet, na kàddu yi yiw, ñu woddu kàddu yi.
Parce que suba moo tax quoi, suba moo tax, waaw.
D'accord, mais nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo di téléfilm. Gis nañ ne actuellement léegi gars yi lu leen neex la ñuy jouer par rapport ak yéen ñi nga xamante ne da ngeen ko daan sol sol bu rafet. Léegi da ngay gis yenn film yoo xam, yenn téléfilm yoo xam ne lu ci mel ni Infidèle, am na ci yoo xamante ne du yoon sax ñu koy teg fi nga xamante ne moom moo di ci télé bi, ci internet lañ koy faral di jàll. Est-ce que yaakaar nga ne loolu aussi c'est normal, Bella?
Waaw, xam nga dama la ko wax léegi sama biir wax, nee naa bu ñu bëggee jël démb nit tëkkale ko ak tey, dañuy xaw a sonn tuuti, parce que ñun fa ñu tolloon ci aar ak fa mu nekkoon ak actuellement bi ñuy dab suñu ay doom ak suñu rakk, aar nekkatul foofu. Aar dafa avancé lu bari. Kon donc boo leen ci bëggee juger, dafay xaw a doy waar tuuti, wala nga xaw a naafeq tuuti. Mais li may wax rek mooy kiy bind na bind lu rafet, ki ñuy jox texte muy jouer na xalaat suba. Man loolu laay wax, parce que Evenprod effectivement def na Infidèle. Man maa ngi Evenprod di liggéey actuellement, def na Infidèle. Mais boo doo seet, Infidèle mi ngi doon dawandoo ak Mbetteel, Infidèle mi ngi doon dawandoo ak Idole, Infidèle mi ngi doon dawandoo ak Pod et Marichou. Mais li lay won ni Sénégalais yi des fois ñooy bëgg dara ba pare di ci kaas. Boo mësaan a dugal Infidèle, dugal Infidèle mooy ëpp ay vues. Nañ waxante dëgg, moo du mu ëpp ay vues, parce que ñoom ñoo bëgg loolu ba pare, après ñoom ñooy albatiku di kaas. Sénégalais moo bëgg, boo gisee boo théâtre wax ci lu xaw a dépassé sax, nit ñi moom la ñu gën a bëgg que yow mi wax wax bu rafet.
Foofu la réew mi toll.
Si foofu la réew mi toll, nit ñi loolu la ñuy gën a bëgg que yow mi wax wax bu rafet. Comprendre nga? Mais bu ñu bàyyi xel ci rek, suba dafay am, ñu bàyyi xel ci buñ fi jógee, Yàlla na yéex, dañuy teg suñu ay image benn. Ñu bàyyi xel ci aussi, Yàlla mën nañu may gudd fan ba ñu màgget, dañuy am ay doom, te image yi internet day denc, internet netul, loo fa dugal farale ne netul daf.
Tey xam na ko ci ay série, du yomb, du yomb. Tey bu fekkee rôle bi ñu mel ñi nga xam ne bu ñëwee mën a
Non, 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 man sama art bi ma koy joué dafa am fu ma ko teg, parce que man benn mooy dafa am famille bu ma bokk. Man doomu géwël laa, doomu géwël laa, bokk ci famille géwël bu baax. Ba pare li may sóor suba man daf may sonal tuuti, li may sóor suba daf may sonal, parce que bés bu la xës a raw boobu bés dem na, mais beneen buy ñëw xamoo lu mu àndal. Suba suba Yàlla la, kenn xamul lu ciy xew, mais mën nañu doon lu ne suba, ñu sóoraale loolu. Evenprod liggéey naa fa ñaari série actuellement, maa ngi liggéey ak ñoom ci Muñal, maa ngi liggéey ak ñoom ci Fake Life. Mais aussi image yu nit ki dafa am solo ci nit ki, parce que ñoom biñ ma woowee, parce que Evenprod nag maa lay leeral, amul ku fa mës a joué te xamoo li nga war a joué, ah, soit yaa koy nangu wala nga bañ ko. Mais ñoom boo dikkee dañ naan la lii laa soxla, ndax bëgg nga. Man bi ma dikkee maa ngi fa fekk Chérif, ma koy tooñ naan ko yéen dama leen a ragal loo leen may joué loo, mais liñ ma jox dafa méngoo ak man. Moo tax man la image dafa am solo ci nit, dafa méngoo ak man. Boo xoolee ci Fake Life, maa ci nekk yaayu Faay dara. Xale yi ci internet bi ni ñuy duggee, parce que xale yi à chaque fois ñu nax leen ci internet bi, te teewul dañ koy gis, dañuy moytu, mais dafa mel ni bu ñu leen waree naxaat dañuy fàtte. Bon, donc man maa ci nekk mère de famille bi nga xam ne maa redressé xale yi, maa ci nekk yaayu Faa Aydara Muñal, maa ci nekk bàjjanu Amza. Kon ça veut dire que ñoom ni ñuy defee, ni ñu defee woon Infidèle, nit ñi di ko coow, noonu la ñu mën a bindaatee aussi série yu baax, aussi série yu baax nit ñi di ko kii. Mais Infidèle, bien vrai que nit ñi critiqué woon na ko, man bi ma fa demee loolu laa njëkk a wax Moustapha, ñi leen gënoon a contre man ci laa bokk, waaye man bëgguma di ŋàññi sama nawle ci internet, loolu laa njëkk a wax Moustapha. Mais bi ma expliqué, comprendre naa, bien vrai que fi mu doon laal metti na te yamul ak suñuy aada ak suñuy cosaan, mais aussi mbaa xam ngeen ni lu am la, dafa naqaree laal rek, mais lu am la.
Macha Allah. Waaye nag Bella, bu ñu nee aar dañuy dugg ci li nga xam moom moo di musique sénégalaise. Décembre bi gis nañ ne yëngu na, ki nga xamante ne moom moo di Papa Diouf génne na album boo xam ne 16 titres la, waaye Wally Seck tamit génnee li nga xam ne moom moo di album bu 16 titres. Gis nañ ne askan wi ñu ngi laam-laamee ñaari album yooyu, ban album moom moo daax. Yow ñu bëggoon xam exactement lan mooy sa point de vue ci li nga xam ne moom moo di album Wally Seck ak ki nga xam ne moom mooy Pape Diouf.
Gis nga kiy liggéey ak kiy wër di wax, weer wu dee mënuñoo yam résultat. Wally ku ne xam na ne ndaanaan la, ndaanaan la, nekk nit ku baax, nit ku rafet xol, nit ku mën a def lu baax ci askanam. Pape Diouf ku ne xam na ni ndaanaan la, woykat la, mën a def lu baax, yaru, doo ko dégg ci dara. Pape Diouf doo ko dégg ci dara, doo ko dégg ci dara, nit ku yaru la. Ñu moytu yaa mën ñi fi des, ndax ku ne am na ku la saf. Loolu la ñuy sóor, nañ bàyyi yaa mën ñu fi des, ku ne am nga ku la saf. Man am na ñoo xam ne maa leen gënal Wally Seck, am na ñoo xam ne man maa leen gënal Youssou Ndour, te pourtant man Youssou Ndour ak Wally Seck rek laa bëgg. Mais am na ñoo xam ne bu ñu tegoon Wally Seck, xam nga boo ko waxee suba ñu teg ko ci internet bi ñu saaga la. Mais damaa bëgg ñu dégg fi mu wax, ku ci nekk am na koo xam ni moo la neex. Am na koo xam ni bu Pape Diouf taxawoon yuuxu sax, Pape Diouf a ko gënal Téeméeri woykat yu woy Sénégal, am na koo xam ni bu Wally Seck taxawoon romb rek sans woy sax, Wally Seck ko gënal képp koy taxaw ci Sénégal. Sénégal dañu baaxoo benn affaire, muy dañu xaw a tardé ci yenn, dañu xaw a tardé ci ay détails.
Dañ xaw a tardé.
Ñun dañu bëgg, xawuñu tardé sax, dañoo tardé ci ay détails. Ñun dañoo bëgg détail, parce que Wally mi tax nga jël sa temps di détail, Wally ngay liggéey, xaarul kenn, ma ngay def lu baax di teral ndeyam, defil ni moom. Pape Diouf mi ngay toog naan kii moo dàq, dugg ci internet bi dagg saaga wax lu la neex, Pape ngay liggéey, Pape ngay wut lu mu terale yaayam. Pape fexe na ba ñëpp ni yaru na, Wally fexe na ba ñëpp ni kenn moom du tontu lu ko nit wax baax na. Waa léegi ñaar ñooñu nga xam ne dañoo jël seen yoon di liggéey ne ci seen bopp, yow lan nga ci àllawloo ba war caa mën a wax toj penc moo xam ne àdduna yëpp dañ lay xeeb? Ñun sénégalais yi ñoo war a nite. Ku nekk sañ ngaa bëgg ki la neex, ku nekk sañ laa bëgg ki la neex. Pape Diouf kasetam bi dafa neex lool, déglu naa ko. Wally Seck ku ne xam na ni yaa woy la woyoloog la woyoo bi la dëkk, kenn werantewul lool. Nañ waxante Nañ waxante dëgg, amul dàq, dama ni la.
Ñoom ñaar kan moo dàq la? Ku gën a neex la?
Amul dàq, dama ni la nañ moytu yaa mën ñi fi des, ndax ku ne am nga ko la sax.
Mais am na ku gën a neex la.
Ah non, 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 Pape Diouf dama koy déglu.
Mais ni nga waxee Wally nga faral.
Non, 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 pas Wally laa faral ak ngeen maa tëlee mën a dugal nag. Waa xam nga nit ko taxul ma bañ Pape Diouf, nit ku nekk am nga koo xamante ni nii moo la gënal. Man Mandiaye Seck sama cousin la, sama rakku papa ko jur. Comprendre nga li ma wax? Nit ku nekk am nga koo xamante ni nii nit mën nga ko bëgg. Wally mën naa ko bëgg sans way, mën naa ko bëgg ndax xol bu rafet ak def lu baax. Pape Diouf mën naa ko bëgg ndax yaram. Yaa ngi may dégg? Xam nga Wally reewul, mais xam nga déggoo sànq ba léegi su ma nee yaru dama naan Pape Diouf. Damaa bëgg ngeen dégg ma, waxu leen ak dof de. Te xam naa ne ay dof waruñu ma, waaye ay jaxasekat ma wër. Ay dof waruñu ma, waaye ay jaxasekat ma wër. Comprendre nga? Xam nga sànq ba léegi su ma nee Pape Diouf dama naan dafa yaru, pourtant Wally reewul. Mais Pape Diouf ku ne xam na ni étiquette am mooy yaru, mooy cool. Comprendre nga? Wally, boo nee Wally, looy njëkk a xalaat ci àdduna mooy def lu baax, def kat lu baax la. Moonte taxul Pape Diouf di def lu bon de. Gis nga, mën wax dafa neex, mais am dégg ko raw. Damaa bëgg ngeen may dégg fi ngeen waxee te war mënu leen maa jaxase. Gis nga yéen ñi ma wëri ñëpp, wala da ngeen a mel ni ki ci man boo leen bëggoon a jaxase, man maa leen jaxase ak réew mi.
Dégg ngeen, nee na Wally defkat la, dégg ngeen lu wax, nee la Wally defkat la.
Non, defkatu lu baax la la.
Ah, defkatu lu baax.
Defkatu lu baax la. Wally defkatu lu baax la, taxul Pape Diouf bañ a def lu baax. Comprendre nga? Defkatu lu baax la, mais taxul ñu ni Pape Diouf du def lu baax. Mais ba léegi maa ngi naan Pape Diouf, man leen dafa yaru, parce que nit ku yaru la. Comprendre nga li ma wax?
Bella, ñu gis xale jigéen ñi nekk seen milieu bi, ñu si bëri ñu demee sëy bi du fa yàgg, tas seen sëy, nekkaat ci milieu bi, lan moo waral?
Sëy waru daal la, fa muy daggee dafa lay neex, bakkan la, bakkan la, sëy bakkan la. Parce que ku sañoon boo bàyyee góor ñëpp dëdmal benn góor ni fa ngay sëy, dëdmal benn góor, bàyyi góor bu am alal, bàyyi góor bu am situation, bàyyi góor bu bokk ci famille bu baax, nga bàyyi ñëpp. Yow noo tudd? Ma bàyyi ñëpp dëdmal Saliou ni moom laay sëyal. Pourtant bàyyi naa ñoo xam ne ñoo ma ëppal njariñ Saliou, bu ma sañoon dama fay toog. Parce que defe naa sëy xare la, saa yoo ci juree doom jam nañu la. Sëy dafa bett, saa yoo ko mënee rek sëyal ba dee. Mais soo demee ba jur fenn doom parce que ne ko woon ginnaaw amoo lu la neex. Mais bul fàtte ni nag sëy dagan na, fase dagan na, mais bu ñuy tas yàlla na nekk mu nekk tas bu rafet. Mais loolu bu ci kenn jugé nit, parce que ku sañoon fi nga sëy fi ngay toog. Xale bu góor bu sañoon buntu kër yi nga romb yépp takk benn xale bu jigéen, boo sañoon doo ci gis dara lu la ndaqare ba baatu fase di jib seen diggante. Ci li ma yaakaar, sama xalaat bu gàtt, ci sama xam-xam bu tuuti.
Mais Bella, ñu rebondir encore ci concurrence bi nga xam ne am na diggante Wally Seck ak Pape Diouf ak ñeneen ñi nga xam ne ay musiciens yi nekk Sénégal. Gis nañ ne woon toogoon nañ ay période yoo xam ne génne album dafa wéetoon trop ci Sénégal. Ñu gis waat musique bi tekki na. Lan la mën a apporter ñaari artistes yooyu?
Yow concurrence ngeen ko teg, concurrence Wally Pape Diouf ngeen ko teg.
Bon, mun nañ ko jàpp.
Yéen ku ne xam nañ décembre artistes yëpp dañuy génne cassette. Yéen boo leen ko tegee concurrence, yéen a ko bëgg a teg concurrence. Album yi xoola, non, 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 dafa naa ku ne xam na ni décembre ñii dañuy génne single, ñii def album. Loolu moom ku ne leer. Ay décembre génnewul, ay décembre génnewul, keneen ak keneen génnewul.
Jiba génne na.
Jiba génne na, Soriba maa ngi dégg benn single am. Mais nit ñi ñu ngi génne décembre la. Bu leen ko wékk ci Wally ba yow ay sax xam nga concurrence Wally Pape Diouf bi ngeen di wax, yéen a ko indi.
Waaw, loolu mooy doxal musique.
Non si, yéen a ko indi. Xam nga lu tax yéen a ko indi? Yéen coow fu mu yegg yéen a ko fa yegg. Baax ngeen nag.
Mais balaa loolu mooy doxal.
Non, xam nga waa bàyyil ma ñëw. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Bàyyil ma ñëw.
En fait, côté bu ñuy ñëwee juste ndax day tekki musique, côté boobu laa lay wax sens boobu.
Waxoo Waa, bàyyi leen ma ñëw.
Maanaam ñaari album yi liñ génn. Musique sénégalaise.
Pourquoi ngeen teg Wally ak Pape Diouf? Moom laa mënta comprendre. Du Wally ak Pape Diouf doo nga génne, ñi génne single bari na.
Sidi Diop mi ngi préparé, toog na dem ba bërki dem 2S wax ko. Ko comprendre gis nga yéen, depuis Wally génn ba léegi ñu ngi naan Wally Pape Diouf, Wally Pape Diouf, Wally Pape Diouf. C'est vrai que ni loolu dafay dundal musique, mais Pape Diouf war na close wax ci. Toog na bërki démb ni Wally rakam la. Si si, déglu naa lépp. Ça dépend ci nit ki bi ngay bëgg rek. Non, dégg dégg, ça déggoo li ma la wax, ça dépend ci nit ki bi ngay bëgg.
Léegi nit Bella.
Waaw Bella, ñu ngi lay sorxo sorxo de.
Ñu ngi sorxo sorxo ku daw, doo leen déglu rek.
Bella, kan mooy chanteur préféré Bella?
Man sama chanteur préféré Youssou Ndour, Wally Seck. Man ñoom ñaar, man bi ma nekkee xale, pour te dire, bi ma nekkee xale, xam nga man musuma dama mës a rëy làmmiñ, mais musuma sopp comme ay baalu xale yii nii mbokkandoo ci koñ, musuma ci participer. Léegi ñoom Aziz Diaw ak ñooñu, suñ ma mësaan a bëgg a dóor, buñ ma invité baal ma bañ, su ma rombee dañ naan Youssou Ndour mënta way, ma saaga leen, ñu dóor ma ba ma ne waale, parce que foofu rek lañ ma mën a dóor, parce que man dama bëggoon Youssou Ndour bi ma nekkee xale. Damaa amoon album boo xam ba léegi mi ngi man sama benn photo Youssou Ndour. Bi may jàng école, bu Youssou Ndour mësaan tëgg concert Thiès, du ma am paas, ndax sama yaay dañuy tere. Dama daan dajale sama 200 200 ndékki, balaa Youssou Ndour a ñëw ma jeex tàkk, balaa Youssou Ndour a ñëw ma jeex tàkk, mais naa dem. Comprendre nga? Wally, bon, ñu xamante ci ay anam, mais mu nekk nit ku baax, nit ku rafet xol, nit ku yéene nit ñi jàmm. Kon nit ki li nga ko xamal rek nga koy seedeel. Pape Diouf mës nañu daje ci benn hôtel, ma ànd ak Paco, ñu dem jouer ji Saint-Louis. Mu nekk nit ku yaru, nit ku am dal, nit ku am respect ci nit. Kon donc li ma xam ci ñoom laa leen mën a seedeel, mënu ma seedeel leneen. Pape Diouf, kuy laam-laamee mën a woyam ci Sénégal gi wéroo, parce que ku ne xam na ne Pape Diouf dafa mën a woy, ku ne xam na ne Pape Diouf bu dee su dee fo sax dafa mën a woy. Am na bi mu naan, dama fàtte moo bi da sinap naa ko sax, bi mu naan yàlla ya déedéet, pas lebulu, yàlla dafa def nit, mooy bi muy wax genre nit du iñaan, yàlla moo lay def ni nga war a mel. Boobu moo ma ci gën a neex, boobu moo ma ci gën a neex. Wally daraam soofu ma, damay gàttal, Wally daraam soofu ma en tant que Wally man laa bëgg. Xanaa gàttal naa ko, Wally daraam soofu ma. Wally bu taxawoon fii di sànni ay xeer sax bëgg naa. Non, pas Wally Seck moo la gën a Pape Diouf. Li ngeen bëgg a affirmer doon ko affirmer. Non, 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 mënul nekk. Xam nga lu tax? Non, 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 xam nga lu tax? Du xam nga lu tax? Mën naa am ni ma xamee Wally, xamee ma ko Pape Diouf. Da ngeen di déglu li may wax. Ni ma xamee Wally, peut-être xamuma ko xam bu tax muy wax, mais daan nañu wax téléphone. Pape Diouf mosuñu wax téléphone. Kon li ma mën a seede ci Wally, bu Wally toogee, Wally benn jour daf ma defal acte bu ma neex. Sama caatu yaay daf ko bëgg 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 bëgg. Ñu dajeeg tonton Moussa, mu paas ma ko téléphone, ñu waxtaan. Ma ne ko sama caatu yaay dalaa bëgg, day def examen, damaa bëgg mu am bac. Def ko woo téléphone ni ko góorgóorlul ba am bac. Anta Sène, Ndeye Anta Sène, Anita Wally, ni ko soo amee bac man maay ñëw seen kër. Bien vrai que loolu amul, mais xale bi góorgóor na ba am bac ndax Wally Seck. Loolu nit ku baax moo koy def, te loolu man Wally defal na ma ko. Daf ko dañ ma boo ñibbee woo ma, jox ma numéro, ma yegg woo ko, mu ni ko boo amee bac man maa ñëw seen kër, góorgóorlu ba am bac. Kooku bi mu amee bac, bi mu dikkee, xam nga lu ma njëkk a wax? Yaa waxoon Wally Seck dina ma seet si. Comprendre nga? Loolu mën naa ko seede ci Wally Seck, mënu ma ko seede ci Pape Diouf. Comprendre nga? Du kii nga bëgg ak kii nga ñàkk a bëgg. Nañ bàyyi yaa mën ñi fi des, ndax ku ne am nga ku la saf.
Ñu tëjee ci laaj bi, am na naan mën a dàq benn.
Damaa mën a dàq, ça veut dire quoi? Damaa bëgg laaj ndax aw ma jëkkër boobu.
Bella, ñu ngi lay jaajëfal.
Man damaa soxla jëkkër léegi, am naa jëkkër, dama koy nëbb. Ah, ok, mu ne dëgg du yéen ñëpp a ngi ma wër, ku ne dama soxo soxo kes. Ku ndaw ki moom moo dàq posé ay questions yu metti. Ku ndaw ki, ah, ku ndaw ki, Abdou Aziz kaay, ñii ngi may sosotoo.
Mais Bella, ñu ngi lay jaajëfal, baa ñu jaajëfal.
Lu tax? Damaa xam ni heure bu ma ko waxee nag ñu xas ma ci ñu bon ñu waye ji ñu quoi, parce que man nit nit daf xamul dara. Parce que jigéen, je pense que mënta mel ni mu bëgg a mel moom boppam. Parce que nit sa bopp dina la neex. Man sama bopp daf maa neex avant may neex kenn. Man sama bopp, jikko yi, waa jikko yi ma yor, man daf maa neex, sama bopp daf maa neex. Man su ma sañoon, su ma amee doom ni man lay mel, parce que jikko yi ma yor, man awma fenn ay kii mooy sama idole. Ak man sama yaay ajaratu ajala mbay moom, man ci moom laay royee jikko yi ma yor. Te damay ñaan yàlla bu ma amee doom, yàlla na am jikko yi ma yor. Kon donc man sama bopp daf maa neex, comprendre nga? Kon donc doo am yenn kii yoo xamante ni nii Sénégal gépp ngi la ko seedeel, sëy jot nga ni doo sëy, amul sens.
Jigéen dafa war a jaboot, jigéen dafa war a am ay doom, dafa am foo xam ne jigéen fa lay yem. Man aar teewu ma sëy. Su ma gisoon jëkkër suba damay sëy, dem concentré wu ci sama sëy, parce que war naa sëy, war naa am doom. Mais nit ñi duñ ko déggee noonu. Des fois da ngay wax nit génn xas la wala mu wax la lu ñaaw. Gis nga, jëkkër ak dee ak alal ak doom ñooyam, mbir Yàlla la, da nga koy bàyyeeg Yàlla. Yëpp mbir Yàlla la, waaye yooyu Yàlla da koo teel boppam, da nga koy bàyyeeg Yàlla. Aw ma jëkkër, ñeewu ma ko am jëkkër. Ñi am jëkkër la ñuy faj peut-être seen ndey wala la ma mën mënuñu ko laa mën a sama ndey.
Mais boo gisoon jëkkër tey di nga sëy?
Ah bien sûr, lu tax su ma ko gisoon? Waaw, man boo gisoon jëkkër bu ma sëy, lan laa war a def yow? Waaw, léegi laaj naa leen ko, wuy leen ma léegi.
Waaw, loolu mooy ban question?
Waaw, am naa benn jëkkër déjà nii. Non, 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 sama far bu bees. Ah, ñaata jëkkër? Benn, ñaar, ñett. Mais man ndeke lambu ma de.
Mais Bella,
Ndeke lambu ma de.
Mais Bella, tey bëggoon nañoo xam tey exclusivité, parce que artistes yi ñu si bëri, ñi ay mbër la ñuy taamu, ñi footballeur ñi. Yow ban jëkkër nga bëgg?
Man góor bu baax bu am diine, góor bu baax bu am diine, bu responsable. Gis nga, bari alal taxut a responsable. Damaa bëgg nga déglu li ma lay wax bu baax. Gis nga, bari alal, xale yu jigéen dañoo bëgg xale bu góor bu am 4x4, mën a sol 3 morceaux Getzner, yor iPhone 14 bu kii mu changé. Gis nga, bari alal taxut a responsable. Jigéen buy ñaan Yàlla, li muy njëkk a ñaan Yàlla mooy jëkkër bu am diine, ndax bu amee diine di nga mën a mucc yu bari, parce que yi muy def ci la lay dugal, di nga jaamu Yàlla, di nga xam Yàlla, dina yar say doom. Beneen bi ci des mooy mu responsable. Xanaa xamoon ni nit a ngi yor jëkkër juy fayee ko ay millions, bu wéetee ci biir néegam xolam moo gën a sëngeem ñëpp ndax bégul. Nit jëkkëram ngi fayeeku 20,000, muy reere sombi par yenn saa yi, mais moo gën a bég ci jigéenu àdduna bi. Xam nga lu tax? Jëkkër ja dafa responsable. Gis nga, jigéen dafa soxla ku koy jege, ku koy won ni yow la di ko jay, ku koy won ni yaay sama yaay doom, ku koy won ni yaa ma teree nelaw. Mais am na ñoo xam ni seen jëkkër da leen di jox alal, dëkkal leen ci kër gu baax, gisuñu seen jëkkër.
Dëgg la.
Gisuñu seen jëkkër. Day doxaan ci dëkk bi di fi def ay teraanga, donte yaa ngi mais bégoo. Mais ki nga xam ni 10 dërëm la yor, mbëggeel gi sax ci seen diggante, parce que dafa am lu am solo ci sëy, mooy bëggeel. Nit soo ko bëggul doo ko muñal. Nit soo ko bëggul, lu mu la def nga takk say bagage ni maa ngi ñibbi sama kër yaay, parce que bëggoo ko. Mais nit soo ko bëggee bu mu gënal la lépp, li nga dët ma lenn dong la, mooy sëyal ko, muñal ko. Duma ko bàyyi mu wéet, duma ko bàyyi mu jaaxle, duma bàyyi ay noonam di ko ree, duma bàyyi ñuy xam lu mu ñàkk. Dinaa muñ biir, muñ biti, dinaa ko sagal saa su ma nekk, te fu mu nekk ma nekk ci ak moom, ndax ma am njaboot gu barkeel. Parce que doom ji jigéen jàngaandewul nday jaay roy royukaayam.
Dëgg la.
Mais boo liggéeyee, boo xëyee sa doom dina gont. Musoo gis nit ku muñ ci sëy sonn, muñ ci sëy te amul doom ju ñuy dégg. Su fekkee su wuutee, li ñuy ñaan Yàlla mooy na fekkee. Mais damay sëyee nu ma neex, def nu ma neex, doo am lu la neex. Mënoo sëyee nu la neex, defee nu la neex, am la neex. Déedéet, mënul nekk. Da ngay sëy, muñ, jaamu Yàlla, déggal sa jëkkër, def ko xarit. Mais jëkkër di ngay sëyal tamit na xam ne jigéen la yor, na xam ne jigéen la yor, na xam ne jigéen dañ ko war a yërëm, dañ ko war a wot, dañ ko war a yiir, dañ ko war a dëkkal, dañ ko war a dëkkoo. Waaw, loolu tamit na ko xam, parce que jigéen bu lay muñal na fekk ki muy muñal tamit xam ni mi ngi koy muñal. Kon as gor moo jar a sëyal.
Macha Allah.
Gor su gore, pas gor, parce que nit mën ngaa nekk gor, mais gor su gore laa.
Gor su gore.
Gor su gore.
Macha Allah.
Waaw, sama naataango ngi toog, sama doom Abdou Aziz Ndiaye.
Macha Allah, Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu. C'est ah man gars yi.